Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Day bëgg nañu dugg bu baax a baax a baax. Kon ñi ngi bàyyi xel. Kon mel na ne kon mbokk mi jaarata foofu rek. Mel ne kon xam naa daa man jafe-jafe, waaye sëñ Fallou Fall mii ni taxaw di ko réglé. Mu mel ne kon daa mel ne kon maanaam yoon wi daa xawoon a am jafe-jafe, waaye sëñ Fallou Fall mii nii taxaw di ko réglé. Kon mbokk mi jaaraatal foofu rek 88 628 81 08, 88 628 19 05, wala nga jaar ci beneen bi 88 628 81 08. Boo jaaree foofu rek da nga mën a duggaat ci biir, nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan wi nga xëy ci la ñu nekk, muy kóolute, muy confiance. Mel ne moom dafa yaatu lool, dañ koy tàmbali tey rek waaye du jeex. Mu mel ne soxna si nga xam ne maanaam da nga koo bëgg sax, nga dem ci ay kilifaam, maanaam Yàlla dogal ñu may la ko, loolu kóolute la, loolu kóolute la. Ndax buñ la wóolut woon duñ jël maanaam doomu aadama jooju jox la ko, kon loolu kóolute la. Mu mel ne yow it bi ngay dem ci moom di ko bëgg it, kóolute moo la yóbbu ci moom, loolu it kóolute la. Ndax foofu boo xoolee ñeenti kóolute dafay daje. Ndax nit ki avant muy jóg di dem di takk soxna, moom am na bëgg-bëgg ci soxna soosu ba wóolu ko, kon loolu benn confiance ngoog. Ba ngay avant nga cay dem waxtaan nga ak say mbokk, say mbokk ñoom it déggal la, nangul la, am ci kooku kóolute. Kon ñoom it am nañ ci kóolute, mu ñaari kóolute. Bi nga demee ci soxna si ba waxtaan ak i mbokk moom it, ay mbokk moom it am ci yow confiance muy kóolute, ñoom it ba àttana jël seen doom may la ko. Moom it moom kóolute ci yow ba bëggante yow ba àttana ko may. Kon loolu ba tey kóolute la. Bu ko defee nag maanaam ñoom ñaar nag kenn ku nekk na sàmm nag kóolute googu nag, kenn ku nekk na sàmm nag amaana ba muy kóolute. Bu fekkee ne borom kër gi dafa sàmm kóolute gi digganteem ak soxnaam ba rafetal ko ba yore kan nañ ko bëggee, ah bu boobaa kooku moom kóolute gi ñu doon séen ci moom kon matal na ko. Soxna si it yaakaar yi ñu amoon ci moom muy kóolute googu bu ko sàmmee it kon ba góorgóorlu ba rafetal ba sellal, kon ba boobaa mooy it kon kóolute gi ñu doon séenu ci moom kon matal na ko. Te gis nga ñoom ñaar ñëpp li ñu wax ci kóolute rek, ku sàmm kóolute bu ëllëgee, maanaam kóolute koo sàmm bu ëllëgee dangay bokk ca kuréel bay tàbbi àjjana. Waaye nag koo xaymaam sàmmoo kóolute da ngay war, bu ëllëgee da ngay bokk ci kuréel bay tàbbi sawara. Kon lu mat a sàmm la moom kóolute. Waaw, kon lu mat a sàmm la. Kon ñaari way dencante yi sax kóolute am na ci diggante bi. Dem na ba ci waajoo xam ne maanaam dañ koo jox alal sax, ah waajoo xam ne dañ ko jox alal maanaam pour tukki, maanaam comme ni gars yi fara def, maanaam di laaj alal xaalis ñu leen koy wersi pour maanaam bëgg a tukki. Léegi nag yow mi ñu wóolu ba wersi la seen xaalis, loolu kóolute la. Léegi nag boo ko sàmmee kon am nga kóolute. Waaye nag boo waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sama sëriñ.
Ah, kookaan Baye Cheikh Gaye Rijal.
Waaw, ñu ngi lay siyaar, dégg nañ siyaar yeeg yëpp.
Waa kay, maa ngi lay béggee bu baax a baax de.
Seere yi rafet yi, noo ngi ñaan Yàlla defal la jàmm.
Amin.
Yokk rajo bi itam li nga ko ñaane.
Amin barke Sëñ Tuubaa.
Mu doon tele ñëpp di ko gis. Te mbokk ci ni mu bokk ci jiitu. Loolu na ko saa borom def ba nga xamante ne day doon télé boo xam ne mooy bokk ci télé yi jiitu.
Amin barke Sëñ Tuubaa. Yàlla
Yaa ngi waxtaane lu am solo nag. Ni kóolute.
Waaw.
Man de sama wajur dama ne woon. Bés buñ la nee wóoluwuma la, bu mu la naqari mukk te bu ko naqarloo.
Waaw.
Waaye na nga farlu ci sàmm sa ngor ak sa jom ba kenn du la ne wóolootuma la.
Dëgg la.
Wala kenn ne wóolootuma la.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga wóolootuma la moom am na fu ngeen jaar ba noppi.
Ak a wér, ak a wér.
Waaw, loolu taxoon mu waxoon ma loolu.
Lay loola mooy sàmm gi.
Li nga xamal ne nag ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Waaw.
Rawatina sëñ Cheikh Diop, Cheikh Awa Balla Diop mi wàcc bu liggéey tey jii. Yoroon daara fii ci marché déeg bi. Andi naa tàgge bi foofu sax. Taalibe Maam Thierno la woon, bokkoon na ci rabita bi.
Njiit la ci woon sax. Te ji la nelaw.
Waaw.
Incha Allah suba lañ koy denc ci Daaru Musti, ñaanal ko ci àjjuma ji. Ñu ngi koy siyaar. Kon alxuraan banqaas bu rëy fàq na ci.
Dëgg la.
Mu doon ku dëggu, ku ñeme dëgg, ku bëgg alxuraan, ku yaatu, ku yaatal.
Est-ce que
Soxna Mbenn Gay doon suñu rakk ju baax.
Waaw.
Moom moo ko doon denc. Waaye yaa ngi waxtaane lu am solo.
Waaw.
Ndax kóolute daa am solo, ndax ki la dénk da laa wóolu.
Da laa wóolu de.
Kon fexeel ba lu la waxati wóolu tuma la jooju sama baay waxoon.
Waaw.
Laa bëgg ñu bari di ko yalfandoo fu ñu jëm. Waaw, ndax alxuraan daa doon loo xamante ne dënn bu ñu ko def war naa sàmm. Kon borom war naa fexe ba ëllëg fu mu taxaw ñam fay teewal.
Waaw.
Ak na fay teewe doon loo xam ne day taaru. Yow nag rafetal nga sab liggéey, ni ngay teewe foofu ak ni ngay teewale ak ni ngay joxe ay kàddu. Mu ànd ak fasaa, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Noonu rek la boroom rajo boobu bëgg, muy sëñ Modou Diop. Doon na ku bëgg yiw.
Dëgg la.
Doon na ku bëgg lu baax. Doon na ku am yéene. Kon na ko ñëpp jàpp bu baax. Ku am sa dara andi fi, loo yëgle wala looy xamle wala loo bëgg ñu xam ko wala loo bëgg mu siiw. Jàpp ci nga xam ne legetu neen nag naxuti bëy.
Dëgg la.
Rajo bi neex na, may déglu rek ca la koy doxal, jéemoo ca dara itam. Ca man ko. Doonut loo xam ne gën na. Kon waa Bawol nañu jàpp bu baax, waa feneen ñi ngi jàpp. Kon nag waa Bawol ñoom la ñuy soññi moom, ndax waa feneen moom ñi ngi jàpp bu baax. Jërëjëf, lu waay def boppam.
Jërëjëf Baye Cheikh Gaye Ridial, kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di bég bu baax a baax ci dugg bi nga xëy dugg nga ko. Kon li ma wax rek, Baye Cheikh Gaye dafa nekk jëmm joxe moom saa yu duggee rek moom ay njariñ bare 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 lay génne, maanaam kenn ku nekk da ci mën a jariñ bu baax a baax a baax a baax. Comme dégg nga li ma waxal rek, li ma ñaanal borom rajo bi rek, xëy na ñun ñëpp dañoo am yéene ci moom bu baax a baax a baax, ba kenn ku nekk rek, ba kenn ku nekk am na ci yéene bu baax a baax. Kenn ku nekk rek boo sañoon rek moom sëñ Modou Diop Thiat, maam kenn ku nekk boo sañoon rek du am moom du am benn problème. Ku sañoon rek maam benn jafe-jafe du ko am. Ku sañoon rek maam rajo bi mooy tiim rajo yépp ci kaw. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, déglu gi it neex na, waaye woote gi dafa am solo. Kon képp ko xam yaa ngi déglu rajo Baol Média it te mën a woote it, del faral di woote, ndax nit ki mën nay wax rek di dem, waaye saa yoo woote rek da nga koy jubbantiwaat tegaat ka ci aw yoon. Ndax nit ku ne saa yu duggee rek maanaam dana génne maanaam ay njariñ bu baax a baax, loolu tax ñuy soxla woote gi bu baax a baax a baax. Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Assane.
Waaw, ku baax kooku?
Mourtala la, monsieur Diop Mourtala.
Askay monsieur Diop Mourtala, yaa ngi fi ñëwoon bis na tey de. Bis na tey de, yaa ngi toogal fii dend ak man. Def nga lu rafet.
Yaa ngi jàmm baax.
Maa ngi jàmm baax a baax.
Ne la émission bi am solo lool lool lool.
Ah, yaa ngi koy teewlu bu baax.
Ñu ngi koy teewlu bu baax, mais nag yaa ngi waxtaanee lu jafe si réew mi fi ne nii, muy confiance.
Muy confiance, dëgg la.
Waaw, jafe na lool, jafe na lool lool sax kay.
Waaw, moom kay léegi
yaakaar naa ne seq ak nit mu wor la moo gën a yomb ngeen seq mu respecté lim la wax.
Dëgg la de.
Waaw, léegi dafa mel ne valeur yi daal la ñàkk daal, mooy mbaar yi ko doon téye daa mel ne moom la ñàkk daanaka léegi daanaka. Wax ak nit mu war daal moo gën a yomb, moo tax daanaka li ngay waxtaanee tey am na solo lool te ñëpp ko war a déglu nag pour jëm see jàngee. Loo séq ak nit wala loo wax ak nit nga jëm koo jëfee, te xam ne loolu mooy wàllu gor.
Dëgg la de, dëgg la, wér a wér.
As gor moom amul lenn lu dul kàddum, bu ko kàddum xasee raw rek da koo war a respecté.
Wax nga dëgg de, lu wér nga wax de.
Waaye fi nit ñi nga séq ak nit daal mu war la moo gën a yomb si jamono ji ñu toll nag, surtout jamono jii nii.
Moom koy dëgg wér a wér nga wax kay moom kay.
Waaw, di woowaat ñëpp rek di leen gën a soññuwaat, ñu gën a di respecté waat kàddu yi ak jëfin yi. Waaw, parce que confiance mooy lépp, lépp loo gis ci àdduna rek confiance moo ko lal, bu fa ñàkkee rek dara amatu fa.
Bu ko ñàkk dara amatu fa dara, te kóolute dafa kii de.
Waaw, ba jëkkër ak jabar sax bu fa confiance amatul foofu, boobu sëy mënatul a neex. Foofu ngeen am confiance pour sëy bi mën a jaar yoon.
Aka wér, aka wér. Yow koy.
Waaw, loolu daal laa waxoon, xaar mu dugg participer ko. Émission bi nag neex na lool te thème bi.
Askay jërëjëf sëriñ Mourtala Diop, kon gis nga ko, noo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu dugg gi xëy dugg na ko. Kon lii mooy li ma wax rek, moom la Cheikh Baye Cheikh Gaye Ridial wax. Kon déglu gi neex na lool, waaye woote gi it da ciy nekk loo xëy lu am solo la, ndax nit ki mën nay wax rek Te li muy wax sax mën naa dem ba riir ci wax ji, wala du xam sax li muy wax, day wëndeelu rek. Waaye nga dugg, saa yoo duggee rek maam na nga orienté waat kii wax, saa yoo duggee rek maanaam da nga jubbanti waat kii wax, tey da nga ko dolliwaat, da nga ko dolliwaat, dana tax mu gën a xamaat fi muy jaar ak fi muy teg tànkam. Kon loola tax maam déglu gi neex na, waaye dugg gi it dafa am solo lool. Kon képp ko xay bëgg naa dugg rek, mën naa jaar ci yoon woowu rek, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Képp koo xam ne jaar na fa rek, dana mën a tàbbi ci biir, man ñoo dolliwaat comme ni nga xëyee Mourtala Diop moom dolli nañ ko bu baax a baax, ndax dégg nga fi ma toll woon sax moom fi la jëlee, ndax maa ngi toll woon ci diggante ñaari way dencante, ñaari way dencante, loolu kóolute sax moo ko lal, loolu wax na ko. Kon foofu la duggee. Kon kóolute lu am solo la, dégg nga mu ne lu jafe ci jamono léegi ji la, confiance lu jafe la ci jamono léegi jii. Kon gis nga confiance nit ki sax maam da ngay gis nit ki sax ne la mën naa laa yóbbu nga tukki ba ma versé xaalis sàngam, maanaam nga jël sa nangam ci ay millions versé ko ko, te fekk ne lam lay wax lépp du ko def. Nga versé ko sa xaalis nag, ëllëg nga yéeg ak a wàcc ànd ak, maanaam nga ànd ak moom di yéeg ak a wàcc di kalaamenteeg fu ni ngeen jëm fa. Loolu la koy waral mooy worga. Kon kóolute bu amoon, kon loolu du am. Kóolute bu amoon, maanaam mu leer ne moom maanaam boo ko versé du la yóbbu, kon du ko xalaata wax sax, du ko def. Waaw, waaye ne la jox ma nangam, nga jël sa xaalis jox ko ko, yaakaar ne dana daggal, dana la yóbbu, maanaam mënatoo ko gis, boo ko wootee téléphone doo ko gis, doo ko jot, lam diggante woon ak yow defu ko, loolu ñàkk kóolute la. Waaw, te gis nga dañ ne maanaam nit ki bu amee kóolute am na fu muy placé ba ëllëgee, waaye ku ñàkk kóolute it am na fu muy placé ba ëllëgee, muy ñaari kuréel. Waaw, kon lu am solo la. Dem na ba ci maanaam aji tukki jaxalaan ca réew ma sax, maanaam aji tukki jaxalaan nekk ca réew ma, maanaam nit nekkal ko Sénégal, maanaam ka ne ca réew ma di yóbbante ki ci Sénégal xaalis pour mu taxawul ko ak këram, di ko ko tabaxal, maanaam pour mu toppatoo ko këram, tabaxal ko ko, maanaam di ko yóbbante xaalis rek, di ko am waaye xaalis rek, waa xaalis bare bare bari, te li mu koy dugalal lépp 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 rek, maanaam loolu defu ko ca kër ga, wala jëndalu ko ca kër, wala tabaxalu ko ca kër. Loolu day faral di am, loolu day faral di am. Nga xam ne da ngay gis nga xëy sax dañ naan dañuy fata kër sax, naan ko gis nga sa kër gaa ngi nii, gis nga fi mu toll, liggéey baa ngi nii, gis nga fi mu toll, te fekk loolu dara amu ci. Te bu Yàlla dogalee ba kooko ñëw, la nga ko doon won du ci gis dara. Kon loolu mal confiance la, kon loolu kon ñàkk kóolute la, kon loolu trahir la. Kon yooyu lu baree bari ci jamono ji la, te lu mat a moytu la, te nit ñi ne dañ koo xeeb lool, te nit ñi dañ koo xeeb lool. Te suñ borom dafa wax lu leer ci kóolute. Kóolute suñ borom gis nga ba mu ko joxee ñee ñu gàntal, muy am ci ñoom ñeewantal, dindi ko. Doomu aadama ne mën naa koo jël, suñ borom jox ko ko. Kon nag doomu aadama ginnaaw moo ko digganteeg boromam, na ko sàmm, na ko sàmm. Te suñ borom ne ku sàmm kóolute bu ëllëgee da ngay nekk mu'min xaqan, bu ëllëgee nga bokk ca qad aflahal mu'minuuna, bokk ci ñay tàbbi àjjana ba ëllëgee. Waaye koo xam am naafiq la, koo xam ne ab warkat la, am naafiq la. Te am naafiq bu ëllëgee, te am naafiq mooy nekk naafiq xaqan, te naafiq xaqan day bokk ca naafiq yi bu ëllëgee. Te inna munafiqina fi darakil asfali mina naar, naafiq yi bu ëllëgee fañ tàbbi mooy sawara, suñu borom wax loolu. Kon ñaari kuréel yooyu maam, kon kóolute lu mat a sàmm la, kóolute lu mat a sàmm la. Kon kii xëy dafa tukki jox la xaalis bari di la ko yóbbante, ngay nga taxawul ko këram te defoo ko, loolu kon mal confiance la, kon loolu mal confiance la. Waaw, kon loolu gis nga ko, gis nga chauffeur bi dawal oto sax dañ kaa wóolu. Xoolal chauffeur bi toog ci kanam oto bi dawal oto bi, client yépp nekk ci ginnaawam, loolu rek kóolute la, loolu rek kóolute la. Mu leer ne am na koo xam ne bu ñëwoon tey dugg ci oto bi rek bëgg a dawal, client yépp wàcc oto bàyyi ko. Kon yow chauffeur bi nga xam ne dañ laa jiital nga nekk ca kanam di dawal, yor oto boo xam ne nangami nit lay def, ñi sa ginnaaw ñépp wóolu la, war ngaa sàmm kóolute googu ba def ndànk, ba def ndànk ci li ngay liggéeyee, ba doomu aadama yi nga yeb yépp, ñoom ñépp ñu mucc, ñoom ñépp ñu mucc ci ndimbalul Yàlla. Waaw, kon chauffeur bi sax war naa sàmm kóolute. Te gis nga maanaam kóolute ku ko sàmm Bu ëllëgee ci ñuy tàbbi àjjana ngay bokk. Waaye képp ko xam ne ab warkat nga, sàmmoo kóolute, bu ëllëgee ci ñuy tàbbi sawara ci ngay bokk. Ñaari kuréel yooyu moo fi nekk. Kon sëfër baa ngo war naa sàmm kóolute gi. Ba ci nit koo xam ne nga koy jox benn dërëm, dërëm bi gën a tuuti, boo ko joxee nit ki dénk ko ko, dërëm bi gën a ndaw boo ko joxee nit ki dénk ko ko, boo ko dénkee kon war naa sàmm kóolute dénk gi nga ko dénk dërëm boobu, ak lu mu tuuti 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 mu sàmm ko, bu ëllëgee boo ko laajee mu jox la ko. Waaw, kon dërëm bi gën a ndaw, dërëm bi gën a tuuti, boo ko dénkee nit ki war naa sàmm ndénkaan loolu. Ndénkaan loolu war na koo sàmm, ndax ku la dénk rek wóolu na la. Kon nit ki am ngor, ni ko Murtala waxee, nit ki am ngor ba wóolu la, dénk la, na nga gore rek ba sàmm ndénkaan lim la dénk, fonk lim la dénk, ba bu ëllëgee bu la ko laajee nga mën ko kaa jox, dara du ci manqué, dara du ci manqué. Ndax suñ borom loolu la digle, ndax suñ borom moo ne inna Allaha yahmurukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Gis nga ko, suñ borom mi ngi leen di digal ngeen joxe kóolute ci seen ñoñ. Maanaam ku la wóolu ba dénk la, na nga fexe ba kóolute googa matal ko. Suñ borom moo ne inna Allaha yahmurukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Gis nga ko, kon bu leen nit wóoloo ba dénk leen, na ngeen sàmm kóolute googee, fexe ba kóolute ga ka la dénk nga sàmm ndénkaane ba delloo ko boroom. Loolu mooy confiance. Waaw, wa izaa hakamtum bayna naas an tahkumu bil adli. Waaw, kon kóolute mi ngi noonu. Kon kóolute ku ko am rek da ngay nekk mu'min xaqan, am garaatu kóolute. Waaye warkat, képp ko xam ne ab warkat la, day nekk naafiq xaqan. Ah, bu ko defee day am garaatu naafiq, muy garaatu wor. Kon garaatu wor lay am, kon garaatu wor lay am. Te ñoom ñaar ñëpp, ñaari kuréel yooyu, bu ci nekk am na fooy tàbbi bu ëllëgee. Waaw, ku ci nekk am na fooy tàbbi bu ëllëgee. Xam nga ñu wóolu la bokkut ak nga wóor, maanaam ñu wóolu la ak nga wóor bokkut. Li firnde ne nekk nga maanaam ku ñu wóolu mooy nga jëf ko. Maanaam ñu wóolu la bokkut ak nga wóor, nga wóor. Ndax nit ki mën naa ñëw jël dara wóolu la moom jox la dénk la. Ah waaw, ndax nekkagul nga ku wóor, ndax nekkagul nga ku ñu wóolu, ah wala ndax nekk nga ku wér ku ñu war a dénk. Lay firnde ne yow ku wóor nga, ku ñu war a dénk nga, ku ñu wóolu la, lay firnde loolu mooy nga jëf ko, nga jëf ko. La ngay jëf mooy sàmm lañ la dénk, fonk lañ la dénk, sàmm ca xàq Yàlla, sàmm ca xàq yi mbindeef mi la dénk. Ba bu ëllëgee nga mën a bokk ca ña suñu borom takkal garaat te ñay tàbbi àjjana, te bañ a bokk ca ña iblis yi takkal garaat ñi tàbbi sawara. Gis nga ko, kon confiance lu am solo la, sàmm ko. Gis nga ba ci bor, bu fekkee ne nga nit ki daa ñëw, maanaam wala nga leb nit ki mu lebal la, ki ngay ne lebal ma nangam, mu àttana yëkkati li nga ko leb lebal la ko, kooku wóolu na la. Ndax danga ko ko fay? Lay firndeel ne ku ñu wóolu nga mooy nga dem ba fay ko ko. Kon boo ko fayee rek kon amin nga, ku ñu wóolu nga. Waaw, kon kóolute dafa nekk lu am solo. Xoolal, boo xoolee maanaam gis nga bu du woon ak kóolute kon kenn du julli. Xoolal julli sax bu ko nit ki dee def, ku wóolu Yàlla tax muy julli. Ndax yow xam nga ne julli am na fay gu ci nekk. Julli am na fay gu ci nekk. Ndax ku sant Yàlla, Yàlla dolli la. Ku sant Yàlla, Yàlla dolli la. Kon yow da nga am confiance ci Yàlla, moo tax nga di ko dénk sa fay. Maanaam fay gi ñu lay fay, maanaam boo defee lu baax, boo jullee, li la ci Yàllay fay nga di ko dénk Yàlla. Boo nattee asaka, fay gi la Yàllay dénk, fay gi la Yàlla nar a fay ci natt asaka ji nga def, ndax moo ko santaane, nga koy def di ci yaakaar maanaam Yàlla fay la. Loolu ndénkaan loo dénk Yàlla la, dangaa wóolu Yàlla di ko dénk. Ah, léegi woor yi ngay woor, weeru koor yi ngay woor, mu leer na Yàlla moo digle koor, nga jëf ndigalu Yàlla, te leer na boo wooree Yàlla fay la. Gis nga fay gi la Yàllay fay, yow dangaa wóolu Yàlla di jëf di ko ko dénk, mu lay dencal. Mu leer nga wóolu Yàlla ne bu ëllëgee lii lépp nga koy dénk, danga ko fekk ca moom ba ëllëgee. Loolu kóolute la. Ah, suñ borom digal na mboolem yi baax yépp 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 nga def ba ci dimbalante.
Ba ci saraxe, ba ci saraxe, xam nga ne dimbalee yool bi ci nekk, tiyaaba ji ci nekk, maanaam nga def lu baax, mu leer ne boo defee lu baax Yàlla fay la. Ah, gis nga lu baax li ngay def, yaakaar Yàlla fay la, dangaa wóolu Yàlla, dangaa wóolu Yàlla. Kon wóolu gi nga wóolu suñu borom, kon lu baax li ngay def, lu baax li ngay def di maanaam fay gi la ci Yàlla war a fay, nga koy def, nga di ko def, maanaam nga wóolu ne lii ngay def bu ëllëgee Yàlla la koy fay. Loolu kóolute la, loolu kóolute la. Waaw, loolu kóolute la. Ah, ndaxte li tax nga wóolu Yàlla mooy dangaa xam ne inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin, Yàlla du sànk mukk fayu kuy def lu rafet, Yàlla du réeral fayu kuy def lu rafet, fayu kuy def lu rafet. Kuy def lu rafet Yàlla du réeral sa fay, kuy def lu rafet Yàlla du sànk sa fay, kuy def lu rafet Yàlla du réeral sa fay. Waaw, kon li tax ngay def lu rafet, li tax ngay def lu rafet, dangaa wóolu Yàlla ci lu rafet li ngay def, ndax leer na la ne, ndax wóolu nga Yàlla ne yow loo def ci lu baax mu fay la ko. Kon loolu kóolute la. Te gis nga Yàlla moom, waaw, te gis nga Yàlla moom du sànk mukk fay koy def lu baax. Gis nga sa ñaq bi ngay ñaq ci lu baax, dangaa wóolu Yàlla. Sa alal ji ngay jël di ko def ci yoonu Yàlla, dangaa wóolu Yàlla. Comme ni waxan ci asaka yi ngay asaka yexe, yaa ngi koy def ngir jëmmi Yàlla. Ah, kon bu dul woon wóolu goo wóolu Yàlla, kon doo ko def. Bu fekkee tamit wóolu woon Yàlla, danga naan sama ñaq bi may ñaq, wala sama asaka yi may def, wala sama julli yi may julli, wala sama woor yi may woor, bu ma ko defee Yàlla, wala sama lu baax lii may def ma ko defee Yàlla da koy lekk, Yàlla da koy lekk, du ma ko fay. Kon boo wóolu woon Yàlla, kon loolu ngay wax. Waaye wóolu goo wóolu Yàlla moo tax ngay jëf mboolem jëf yu baax yooyu yépp di ko dénk Yàlla, te xam ne Yàlla moom, te xam ne Yàlla moom lu ko waaye dénk bu ëllëgee da nga ko fa fekk. Nga xam ne Yàlla moom lu ko waaye dénk bu ëllëgee da nga ko fa fekk. Yàlla moom lu ko waaye dénk ba ëllëgee rek da nga fekk. Kon ma bàyyi kon soxna Kumba kon mu tegal ñu Sëriñ Xaadim Kebe. Mel ne kii moom mi ngi may woo sama téléphone bi rek. Waaw, léegi kuy
Ndeysaan Bamba nee na xadiiru xawaaru yaa jabaar yaa xarade runil lazi aqsal amwaal majjaana jabaar xaradi Bamba xadiiru xawaaru yaa jabaar yaa xarade runil lazi aqsal amwaal majjaana jabaar ndeysaan xadiiru xawaaru yaa jabaar yaa xarade runil lazi aqsal amwaal majjaana jabaar. Bismillah. الذي يغسل بابنينا خدير الخوار يا جبار يا خردي الذي يغسل أموال مجانا جبار يا خردي بابنينا ناجيتك اليوم يا.
Jërëjëf soxna Kumba, kon ñoo lay siyaar bu baax a baax, wala nday na Kumba laa soxna Ndumbe. Kon jërëjëf soxna Ndumbe Diop, ñoo lay jaajëfal bu baax ci liggéey bu rafet bu sell boobu. Mu mel ne kon kii doon woote mooy Serigne Khadim Diop, mi ngi dëkk fële ca Touba Darou Karim. Moom ne daa jéem a dugg, waaye xam naa ne xam naa ne daa xam naa beneen yoon incha Allah day dugg. Kon wax na lu am solo ci kóolute. Kon kóolute dafa nekk lu yaatu, kóolute dafa nekk loo xëye lu yaatu la. Moom wax na ci lu am solo loo xëye moom loolu moom mu duggoon rek ci rajo bi wax ko rek, maanaam moo gën a neex. Moom bu duggoon ci rajo bi wax ko rek moom kon dana dolli lu bare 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 ci kóolute. Waaw, kon li ma wax ne kon rajo Baol Média FM kon rajo la boo xam ne maam ñu bare koy bàyyi xel. Kii fa muy wootee sori na lool, muy sëñ Xaadim Diop Maloor fa dëkk fee ca Touba Darou Karim. Noo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax moom ak sëñ Amdi Sarr ñoom ñëpp. Waaw, kon kóolute li ma wax rek, maam mboolem yu baax yi nga def yépp, Maam mu leer ne li ngay def, maanaam wóolu nga ne boo ko defee Yàlla fay la. Waaw, loolu tax nga di ko, moo tax nga di ko def, di ko dénk Yàlla. Waaw, ndax Yàlla moom lu ko waaye dénk rek, maam lu ko waaye dénk, Yàlla moom lu ko waaye dénk, moom da nga ko fekk fa moom. Waaw, ndax moom Yàlla moom ku am kóolute la. Suñu borom moom ku am kóolute la. Waaw, moom lu ko waaye dénk rek dana la ko dencal, dana la ko dencal. Waaw, moom lu ko waaye dénk rek bu ëllëgee da nga ko fekk, ndax lépp loo jiital ci lu baax rek, ndax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi. Lépp loo xam ne def na nit ki def na ko ci lu baax rek, bu ëllëgee dana ko fekk ci suñu borom tabaraka wa taala, suñu borom fay ko, suñu borom fay ko. Waaw, kon kóolute dafa nekk loo xam ne lu yaatu la, mel ne kon dafa mel ne kon liñ dese bari na, liñ ci war a wax bari na, waaye daa mel ne kon waxtu yi kon dafi des daanaka jeex na, jeex na sëkk, jeex na tàkk kay. Kon soxna Ndume mi ngi nuy signal heure bi jeex na, waaye noo ngi àggan foo xaye fii lu matana leeral la, waaye dafa mel ne kon heure bi jeex na. Xam naa kon kóolute kon dañuy taxaw foofu ba ëllëg, ndax war nañ cee ci yetu Seydina Moussa wa. Seydina Moussa bi ko suñu borom ne jàpp, bi ko suñu borom diggale ne ko sànnil yet wi, Seydina Moussa sànni yet wi, suñu borom digal ko ne ko jëlal yet wi, Seydina Moussa daal di jël yet wi, ba mu ko ne sànni yet wi, mu sànni yet wi, yet nekk jaan. Bi ko suñu borom ne jëlal, jàpp ko, xusha yaa Moussa, Seydina Moussa daal di bañ a hésité rek, daal di wóolu Yàlla rek, daal di sëgg jàpp, daal di sëgg jàpp ko. Bi mu ko jàppee rek, mu daal di nekk aw yet, nekk yet woo xam ne maanaam yet waxee ngànnaay la loo xam ne maanaam du tàqalikoo teeg moom, te lu mu bëgg rek bu dóoree yet wi am la mu bëgg. Waaw, kon bu ragaloon du ci am loolu. Kon confiance, wóolu gu mu wóolu Yàlla moo tax mu jàpp yet wa. Kon kóolute, kon mel na ne kon xaajut, mel na ne kon xaajut, des na lu bare bari. Waaye mel na ne xam naa tamit mbokk yi bare bari bëgg nañu dugg, waaye xam naa kon commencement bi daa xawoon am jafe-jafe. Waaye ñu bare bare bari xam naa ne am nañu yéene lool te ñu ngi bàyyi xel rajo Baol Média. Kon Baol Média rajo la boo xam ne ñu bare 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 bari ñu ngi koy siiwurlu bu baax a baax a baax, di ko bàyyi xel. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg lu rajo Baol Média rek, ñoo lay siyaar bu baax a baax, di siyaar sëñ Maguette Diop fële ca Touba Asalem 2, wetu kër Cheikh Sidi Moukhtar, ak ñoom Ousmane Diouf ñoom, ak sama waajur soxna Tikke Kan ak Ngaj Fatim Gueye, ñoom ñëpp, ak soxna Daba Diagne, ak ñoom ñëpp ñoo leen siyaar bu baax a baax a baax a baax, ak mboolem waa Touba Asalem 2 ak waa Madiana 5, ñu leen siyaar bu baax a baax a baax. Kon dafa mel ne kon heure bi jeex na, waaye waxtaan yi moom des na. Dañoo agsi woon fi nga xëye sax dafa des lu bare bari war na leeral sax, waaye kon nañuy taxawal foofu. Kon kii leen doon defal waxtaan mooy seen bokk al Oustaz Assane Diop, Touba Asalem 2, wetu kër Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké. Di jaajëfal soxna Ndoumbé Diop ak Serigne Fallou Fall, di leen jaajëfal baax a baax. Kon noo ngi taxawlu fii kon ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
في البر والبحر.